Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetloo ci seen ànd ak ñun RFM, di leen dalal jàmm seen émission Penco gi ak RFM. Ablaye Diop ci technique bi, digital gi Yacine Pouye, réalisation Haj Seydou Nourou Ba. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di sargal nag sunu soxna yi, sunu yaay yi, sunu rakk yi, jigéen ñi Sénégal yu àddina yëpp tey ci seen bëccëg gi, di leen ndokkale bu baax, ndax li nga xamante ni mooy bëccëg gi di occasion ngir xóotal xalaat yi, wecci konte gi, waaye it xool nees mën a def ba jéego yi ci wàllu seen àq ak seen yelleef daal di gën a yokku, ñu am jàmm, ndax ñoom bu ñu amee jàmm rek kër yi am jàmm, jigéen ñi ñooy njaboot yi. Ak ñun ci téléphone bi, soxna Bigué Ba Mbodj, présidente association sage femme d'État yu Sénégal. Ñu ngi lay ziar bu baax, madame Mbodj.
Ah, ñu ngi leen di delloo ziar, El Hadj Assane, di kontaan ci hommage bi nga rendre jigéen ñi.
Jërëjëf, ñu ko mérito ngeen. Bis bi la ñu mën a def nag ba daal di ko gën a mun a jariñoo, ndax xam nga buñ nee sax waxtu wi yaay borom nga war caa mun a xalaat lu la jëmee kanam, waxuma la bëccëgu lëmm, donte mérité ngeen lu ko ëpp ay ati ati at, waaye nees mën a def ba jariñu ci.
Waaw, mooy ñu gën a jox nopp jigéen ñi. Parce que jigéen ñi, gis nañ ni léegi bu fekkee ni ci mbirum jàng ma, jigéen ñi xarañ nañ ci bu baax a baax a baax. Bu fekkee ni ci mbirum liggéeyukaay, jigéen ñi xarañ nañ ci bu baax a baax a baax. Waaye nag li gën a tax jigéen ñi mën a gën a am seen place mooy ñu gën leen a topp ci seen ak ak seen yelleef. Gën leen a jëmmal ci seen bërëbu liggéeyukaay yi. Gën leen a jëmmal ci biir kër yi. Gën leen a jëmmal ci biir fépp foo xamee ni kuréel la, wala muy ministère, wala fépp fu nga xamee ni jigéen dafa war a, nit dafa war a toog, ñu jox jigéen gëddaam, jox ko baatam. Parce que am nañu taxawaay bi, am nañu xam-xam bi, am nañu mat bi, am nañu fulla bi, am nañu fayda bi.
Justement, ci xam-xam boobu laa doon ñëw, ndax bu ñu déggee rek ñooy gën a jëmmaal mooy mu doon ak séddale ku yamale, alors que mérite gi it war na ne ci ginnaaw, n'est-ce pas?
Waaw, c'est que nit ñi des fois dañuy nekk di attaquer loi sur la parité bi. Ndax parité bi, waxuñu parité égalité, dañu wax ni équité. Parce que équité moom mooy tax ku nekk li nga yellool ñu jox la ko. Jigéen bu mérité toog ci place boo xamee ni place bu kawe la, ndax njàngam, ndax moo xam ban critère yi ñu teg pour mën a tabb fa nit, ji doonab jigéen du tax ñu xañ ko ko. Donc loolu moom mooy parité bi, foo nga xamee ni jigéen dafa war a taxaw, nit ñi jox ko place am, ndax daf xam-xamam, ndax njàngam, ndax li muy représenté. Parce que même bu dee mbirum politique sax, ki nga xam ne am na doole politique, te même bu dee ni jigéen la, fu nga xam ne dañ ko fa war a tabb, ñu teg ko fa.
Loolee du waroo benn yoon ak li nga xam ne mooy suñuy valeur ak suñu diine bi nga xam ne nag moo daal di yanu lépp, ndax am nañu soit dañ dul comprendre, moo tax ñu jàpp ne da ngeen bëgg a rocceeku ci kilifteef ci biir kër. Am ñu xam ne xëy na ñoo koy tey sax dañuy bëgg rek xëy na diaboliser yoon wi ñu bari jël ci wàllu parité.
Tayeef boobu nag nga wax fa la ñuy def, parce que ku ne xam na ni ku li ñuy wax naan làmmiñ bu waxul dëgg wax safaan wax. Kër yi, ku ne gis na ni jigéen ñi taxawee ci biir kër yi. Te jigéen yaa ngi jàppale seeni borom kër, jàppale seeni njaboot, te kenn déggu leen. Ndax bu nu waxee waxi parité, je crois que amul ci benn élément ci biir texte bi boo xam ne wax na ni ñun ci biir kër yi jigéen ñi dañuy bàyyi seen, dañuy xëccoo baat yeeg seen borom kër. Parce que xale yi léegi lu ñu jàng jàng jàng, foo leen fekk ñu ngi nekk di concours, xam ne ñu koy waxee ci wolof. Naka la ñuy gën a mën a jigéen bi gën a jonge ci biir këram, jigéen gën a mën a toppatoo këram. Kon xam nañu suñuy valeur jigéen. Loolu suñu rôle femme la, dañ koo jël nangu ko, di ko doxal nag, di ci góorgóorlu, di jéego yi gën a yokk. Waaye duñu ne parité, dañu wax ni ca bërëbu liggéeyukaay ba. Dañu wax ni ca bërëbu ba nga xamee ni fa ngay jongantee. Dañu wax ni fépp fu ngay xam te diine dafa yàgg jox cër jigéen. Ndax dañu ni soxna Xadijatu mooy jigéen, mooy nit ki jëkk gëm. Kon jigéen, lépp loo xamee ni dans la vie de la société la, jigéen daf ci mës a taxaw. Te soxna Aïcha également, lan lañ ci wax que ni moom référence la et que même diine bi moom moo si doon jàngale. Kon nekkul jigéen ji, diine tegul jigéen ginnaaw, tegul jigéen à côté. Dafa mës a jëmmal jigéen. Fu góor taxaw ñu teg ci wetam jigéen. Ba tax na daal loolu moo tax ñu nit ñi war a comprendre que ni du pour ay xeex, ay diiranteeg mbagg góor ñi, déedéet. Dañuy diiranteeg mbagg ñi nga xam ne tolloon na noog ñoom.
Xam-xam, tolloon na nag ñoom diplôme, tolloon na nag mënam, tolloon na nag ñoom dayo. Et fépp foo xam ne dañ faa war a jot suñu ay àq ak yelleef, ñu fexe ba ñu jot ko.
Très bien, mais kon xeex bi nag du yomb, parce que il faut en même temps xeexaale impression bi dégagé wu léeg-léeg ci ne ab xëccoo la diggante góor ak jigéen, alors que loo gis ci àddina, Yàlla bu fekkoon ni rek moom góor doy na ci àddina, da koy créer kese mbaa mu def jigéen kese. Moom lu mu def rek xam na lu mu ci jublu, xam ni kenn du dem ba sa morom.
Waaw, góor ñi nag, sànq damay seetaan Info Matin, gis Jacqueline Fatima Boko mu wax benn affaire bu am solo. Mu ni ñi jiitu woon, parce que comme xeex bu jiitu la woon, il fallait que ñu wax yuuxu ba ñu xam ne jigéen ñi dañ cee bokk. Mu ni léegi nii na góor ñi xam ni dañoo war a ànd ak jigéen ñi. Ñu mën a fexe ba nga xam ne àq ak yelleef yi ñu def ko. Et ni peut-être que le terme genre dañ ko galvaudé, nit ñi détourné ko de son sens premier, ba nga xam ni léegi dañuy wax ndax duñu delluwaat ci sexe ni góor ak jigéen. Waaye buñ ko defee góor ak jigéen, dañu xam ni nit la. Nit koo xam ne sunu borom moo ko sàkk. Sàkke ko ni mu sàkkee góor, xam ni góor kese mënta daw la xol àddina. Mu dindi jigéen ñëw teg ko si wetam. Donc góor ñëpp dañu war a xam ni sunu borom joxe na déjà information bi depuis ba muy créé. Wax ni góor ak jigéen ñoo war a ànd, ñoo war a tolloole ci ay àq ak yelleef. Waaye nag ci biir kër, ndaxte fu nekk dafa am nu mu war a tëddee. Ni kër di tëdde ak ni ci bitti di tëdde bokkul. Donc bu nu jaxase ñaari mbir yi pour jaxase xel yi, wala peut-être pour ragal ni ah, jigéen ñi dañoo bëgg ñëw jël góor ñi sànni nu fale, demal suñu bopp, ndax kër ñaar a ko yore. Góor a ko yore ak jigéen. Société tamit ñaar yooyu bu ci benn manqué, société du am.
Dëgg la, mais xam nga loo gis dafa laaj pédagogie rek. Mbir am na noo koy laajee sax nit ki boo ci boolee, xaw ma ndax sañ naa ko xam déet, pànk genn gi. Il faut que pédagogiquement aussi ngeen di wax ak seen i càmmiñ rek ba keroog ànd boobee ngir xeex bi ngir sañ-sañ yi daal di mun a am wala.
Ci la nekk de, gis nga, nee naa leen bisa ngi ñëw, góor ñi ñooy jóg di ko xeex. Parce que ni jigéen ñi mën a gérer biir kër yi ba nga xamee ni xam nañu fu ñuy jaar. Ba nga xamee ni ku góor ke nu nekkal dinañ xam nu ñuy wax ak moom. Ah, ba li nu bëgg ñu mën ko am. Nee naa leen man bu may jàngale xale yi, dama naan leen yéen bu ku leen di labat di ngeen ko won, di ngeen xam ban stratégie ngeen teg ba nga xam ne xelam dina dal ba mu dugg ci yéen. Waaye ñu nit nan nu may xel rek. Bisa ngi ñëw. Wóor na ni yéen góor ñi yéenay jóg taxaw rek.
Ñoo leen di jox lépp.
Naan waaw, incha Allah du question lu ñuy joxe sax, yéen leen di jàppale ba nu ni ah, ku nekk li mu moom na ko jël, ndax il faut que ñu ànd pour yëf yi mën a sotti.
Très bien, mais bu doon ab liggéey dañuy wax wàllu pénibilité bi nag, lu tax ñu bàyyee góor ñi lool rek li ñuy yanu aussi ci wàllu, xaw ma ndax loolu aussi xam-xam nangu na ko ci wàllu réflexion. Souvent li ngeen di laaj yëpp lu métti li ci kër yeeg dépense yeeg yooyu laaju leen ko de.
Peut-être dépense yi dem laajuñu ko parce que ñoo ko yore ba pare. Xam nga nit loo yore doo ko laaj. Nit kay li nga jotul ngay laaj, waaye dépense yi si kër yi, ah, yu nag ñun jël nañ ko bu yàgg jàpp. Xamoon ngeen bu dul woon jigéen ñi tey góor ñi yuuxu ñëpp, ñoom ñëpp ay def seen marche.
Ñoo yor kër yi. Madame Mbodj, ma interpellé sage-femme d'état bi nga doon ak jigéen ñi sàkku ñu daal di gën a yokk période noppalu bi bu ñu muccee. Techniquement, yow mi nga xam ni sage-femme nga, est-ce que nangul nga leen loolu?
Waaw, nangul nañu loolu parce que ci mbirum wér-gu-yaram. Parce que dama ne nit ñi mënuñu bëgg dara ba pare bëgg contraire bi. Parce que mbirum wér-gu-yaram dafa wér léegi, science dafa montré ni que allaitement maternel exclusif pendant 6 weer, loolu nag dafay tax ni jigéen ñi ñu war ko mën a may, parce que da dëkku tubaab yi am na ñuy def ay congé parental nga xamee ni dañ leen di mën a jox xëy genn wàllu salaire wala genn, parce que 6 weer yu jëkk yi jigéen daf si am war a toppatoo boppam, mais war a toppatoo ki nga xam ne mooy doon kilifa ëllëg. Parce que doom bi nga xam ne ñu ngi koy soog a jur, ci 6 weer yooyu dañu wax ne na ko jox weeni kese, ànd ak doom ji tette ka ba nga xam ne xale bi dafay dem am développement, xel ma mën a màcc bu baax, ma nga xam ne ëllëg si bi dinañ am ay njiit yoo xamee ni ñoom ñooy doxal àdduna bi. Donc li ci li ah, mais loolu processus la, maanaam du ñu xëy rek xëy na tamit yegg fa, waaye il faut que déjà que entreprise bu nekk, il faut que société bu nekk, il faut que service bu nekk ñu daal di préparer jigéen ñi pour loolu. Maanaam dañu wax ni à défaut que ñu yegg ci yokku congé de maternité bi, nanu installé ay crèche dans tout unité boo xam ne rek jigéen dafay liggéey. Parce que loolu njëriñu entreprise bi la d'abord sax balaa muy doon njëriñu liggéeykat bi bay yegg ci doomam. Parce que entreprise bi nga xam ne def na loolu, performance am dina gën a yokk. Parce que ku ne gis na ni léegi dans le cadre milieu du travail, jigéen ñi de plus en plus ñu ngi ci. Di ci gën di ci def ay jéego yu am solo. Donc jigéen boobu buñ ko jàppalee ba mu mën a toppatoo doomam, mën a góorgóorlu toppatoo liggéeyam, dafay tax ni entreprise bi peut-être.
Li mu doon xalaat ni manque à gagner la bu ko yokkee ay congé de maternité am. Ah, le fait que xale bi ak yaayam mën a nekk ci bërëbu liggéeykaay bi dina dalal xelu yaayam. Dina yokk wérgu yaramu doom ji. Mais dina yokk koom-koomu entreprise bi. Ba nu ñu ciy ñaax également syndicat yi, parce que syndicat yi yëpp dañ ci war a jóg nag jàppale jigéen ñi. Muy beneen jàppale bu ñuy xaare góor ñi ci naka la ñuy jàppale jigéen ñi pour ñu mën a exercer loolu. Mais war nañ ko mën a saytu, xool ka faisabilité bi nag, parce que dara bu jógee rek bu nu xëy rek ñu bëri.
Nañu xool na ñun naka lañ koy sole.
ëllëgi si biir duñu xam lu muy jural.
Moi justement, il faut tenir compte des réalités socioculturelles, c'est-à-dire mbir du am ci àddina rek nga ñëw ne acca mbub ma ñu sol fële ca Paris naa ñëw sol ko man. Parce que xëy na tubaab bi la mu man ku góor ki toog ca kër ga tee xale bi. Ablaye Diop mi ku ko dénk xale ca kër ga da koy yeew fenn rek bu ko bëggee sonal. Donc ji ñun dañu am ay yenn waa doxalin yoo xam ne nit mbubb daal bala nga ko sol da nga koy natt.
Voilà, je crois que lu nekk da nga koy stratégie boo teg da nga koy xayma, nga wax ko, xool ba évaluer ko bu baax, xool ni lii kat fan laa war a jaar, naka laa ko war a jaare, yan étape laay commencé ba mën a yegg foofu. Mais dañu bëgg ni nit ñi xam ne lu mën a am la. Lu mën a am kañ lay am xamagun ko. Mais pour ñu mën fa yegg dafa am ay jéego yoo xam ne mën nañ ko teg.
Dëgg la.
Mais li ci jiitu daal, li nga xam ne xam na ni ñëpp war nañ koo mën, mooy ñu ngi ñaan à partir de léegi entreprise bu nekk nanu fa def unité de crèche bu nga xam ne jigéen ñi danañ mën a indi seen doom, di mën a daw di dem di nàmpal di dellu si di bàyyi seen xel seen doom. Donc suñ ko jàppalee xale jigéen ñi diiru 2 ans yi ñuy nàmpal seen doom rek, entreprise bu nekk dina gis njëriñ bi ci bi mu koy jural.
Très bien, mais au-delà jigéen ñi sax day fekk liggéeykat yi, employeurs yi aussi gën a fonk liggéeykat yi. Xam nga ki nga xam ne dafa foog ni moom bu la joxul doo lekk, alors que yow boo téye sa loxo ci liggéey bi moom it du lekk, parce que jàppalante la rek. Mais ce regard là bi nga xam ni entre employeur et employé war nañ ko gën a améliorer.
Loolu obligation la. Je crois que léegi am na commencé woon nañu ay théories yu bëri, taylorisation ak yëpp ci mbirum entreprise. Mais dem nañu gis na ni entreprise nit ñi, employeurs yi dañu nekk des membres à part dans l'entreprise. Et que war nañu mën a dem sax ci jéego bu employeurs yi mën a doon ay actionnaires ci entreprise yi ñuy nekk, ndax sentiment de moomeel boobu ñuy am moom mooy tax ñu gën a góorgóorlu, parce que tamit nit ki du yow li nga koy jox moo tax mu dund, mais moom li muy defal sa entreprise bi moo tax entreprise bi mën a dund. Donc bu nu changement de paradigme boobu, bu nu demee ba nga xamee ni employeur, employé ñëpp am nañ ko, ku nekk def moomeel ci biir bi, ni kii kat man sama nawle la bu may liggéey, du ku may fay, déedéet, koo xam ne daf may dañu ànd jàppoo booloo pour jëmale kanam suñu kër gi ñu liggéeykaay bi ñu am. Bu ko ñëpp amee, entreprise yi koy jëkk am moom dina nekk ay modèles yoo xamee ni yeneen entreprise yi ala kuli alin danañ leen
Day am solo pour mucc gi pour tout le monde d'ailleurs, parce que Wolof day wax ku eñaane sa doon sa deewin ñaaw. Ci kenn bëggul bool bi këpp ñëpp yam ci. Ñu jeexale actualité bi, madame Mbodj, ak réero yi fenn ci gox yenn ci Sénégal ak sage-femme yeeg ñenn ci askan wi. Loolu moom vraiment c'est regrettable. Xam naa ni ku xamul rek mooy xuloo ki koy faj, waaye ki faj itam fexe ba comprendre ki muy faj. Est-ce que waruñoo gën a insister ci médiation yi, kilifa yi aussi ñu ci war a dugg, ñu moytu koo def rek voilà événement actualité, parce que kenn du xam fu muy yem?
Waaw, loolu moom mooy sunu ëmma, parce que bi ñu commencé di ko remarqué boobu ba léegi yàgg nañ ci dox. Nee naa leen conciliation yi moom moo tax sax xëy na lii yegg fii, parce que nit ñi duñu comprendre que ni danoo xam ne ay nit ñu ñuy wax ne ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj ñu waxtaane bu problème amee. Mais ñeneen ñi peut-être dafay nekk lu ñuy tuddee effet tache d'huile, effet de mode, parce que gis na ni kenn def na loolu, dégguñu fenn affaire bu fu mu mujjee, ñu ni kon lu nu war a mën a nekk la. Moo tax sage-femme jóg yuuxu, jóg yuuxu, parce que yuuxu bi moom mooy pour mën a liggéey kese la. Sage-femme yuuxuwul ni dan ma lii daal, génnul marché pour dara, dafa jóg ni ñun dañoo bëgg liggéey parce que dañoo gëm li ni la ñii dañu am pàcc bu nu war a def ci lu rëy ci mbirum xeex ndeete ndey ak doom. Ñu ni woon sage-femme yi daaw nu nangu dem ci gox goxaat yi te fa la dee bi ëppee. Ah, nit ñi def plaidoyer, association des sages-femmes taxaw si, sage-femme yëpp comprendre ni pour ñoom fu leen yóbbu dañ fa war a mën a liggéey. Ñi ngay fekk benn sage-femme à 72 kilomètres de Saraya. Saraya, c'est à combien de kilomètres de Kédougou? Kédougou, combien de kilomètres de Dakar? Nga nekk foo xam ne dara am fa, mais sage-femme nga fay liggéey, nekk fa ay jigéen, mu nga fa nekk ak naataangoom infirmière bi, moom itam muy jigéen, muy ñaari jigéen kese yu nekk ci ay àll. Donc ñaari jigéen yooyu nag dañoo laaj ñu di leen sécuriser, parce que jigéen dafa nekk koo xamee ni Ku gàtt xel ku ne rek day jóg daal di wax ni kii dooleem matul, naa dem fekk ko foofu. Diggante bi nag ñun dañoo xam ni dafa war a rattax ba nga xam ne ci mbirum école, ci école yi, ci ñun journée yi ñuy def, ci rencontre yeneen yi ñuy def, ci tournée yi ñuy def, dañuy fu nu toll ñu ngi ñaax sage-femme. Te Yàlla xam na ni sage-femme bu nu dégg ni am na taxawaay boo xam ne dafa waroog li ñu sant, du hésité wu ñu dem fekk ko fa mu nekk, defan waxanteeg moom, wax ko ni ko lii la liggéey sage-femme, nii la sage-femme di mën a def. Ñun duñu noonu kenn, dañu bëgg nit ñi xam ne rek duñu seeni noon. Nanu ànd rek ñu jàppale nu ñun ñu liggéey, ñun tam ñu jàppale leen ci seen wér-gi-yaram. Buñ ko defee rek coow dootul am.
Am na solo seen wér-gi-yaram ak bu seeni doom, parce que vraiment njariñ li moom kenn mënu ko natt. Ci bari sax càggante ci départ gi mooy jural njaboot gi lenn li ca way jur wu sañoon sa doom doo ko bàyyeeg laago yoo xam ne yu mënoon ñàkk la ci àddina. Waxuñu yi Yàlla dogal moom mënee su ci dara, mais am na lu ca njëlbeen mën nga caa taxaw ca loolu. Kër docteur, sage femme, médecin moo la ciy taxawu, d'où l'importance lëngoo beeg ni nga ko waxee partenariat bi ah.
Jërëjëf, ndax 5 minutes, nee naa leen 5 minutes de vie, les 5 premières minutes de vie d'une personne mooy déterminer devenir am ëllëg. Te 5 minutes yooyu ñun dañ ko réduire, ñun sage-femme ak ñi liggéey ci mbirum néonatologie bi, dañu tudde lu ñu tudde la minute d'or, maanaam minute bi doomu aadama jëkk juddoo. Dañu ñaax ñun sage-femme yi ba nga xam ne tàggat leen ba nga xam ne dañu war a taxaw taxawaay bu ëpp mucc ayib, ndax benn ma laago nit ki du ko mën a am bu ëllëg si biir mu mën a def loolu. Donc comme ñun loolu dañ ci jëm importance, dañuy ñaan rek ñu jàppale nu, lëngoog ñun, ànd ak ñun, sécuriser nu, xam nu ñu koy waxee, aar nu kaaraange bu mat ba nga xam ne loolu dinañ ko mën a liggéey, ndax askan wi rek moo nu ñor, wérgu yaramu ndey ak doom rek moo nu ñor.
Macha Allah.
Te nee naa leen sage-femme bu bonoon kenn du ko tuddee doom, te sage-femme moo ëpp turandoo ci àdduna bi, fépp foo mënti dem. Ah, man mi ndaw li am 10 sax, bu doon sama sago ma yegg ca 30 ya.
Macha Allah, jërëjëf.
Sage-femme yi yegg.
Merci beaucoup soxna Bigué Ba Mbodj, bonne fête et ñu ngi lay gërëm bu baax la sant.
Ñun ñoo amee ngërëm bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu àndoon mbokk yi ak Bigué Ba Mbodj, présidente association sage-femme d'État yu Sénégal, ci bëccëgu tey gi ñu leen jagleel jigéen ñi Sénégal, jigéen ñi àddina bi. 1977 ak léegi Nations Unies mooy mbootaay gi ëmb xeet yi ci àddina, nangul leen ko bëccëg gu ñuy waxtaanee seen àq ak yelleef ak nekkin. Ren thème bi, fàttali ko, mooy ak yamale ngir ëllëg gu mucc, ëllëg gu sax. Ñu daal di nag jeexalee sunu kër ak DRH bu groupe Futurs Médias, Anne Émilie Diouf. Anne, maa ngi lay ziar waay.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay.
Jërëjëf ci ànd beeg RFM. Yàgg nañu waxtaan ci hors antenne, waaye tey moom waxtaanu rajo la, waxtaanu sunu biir ak sunu nu ngeen di feetoo d'abord, parce que loo ci mën di dégg bëccëg buñ la ko jagleelee da nga koy approprié wu jël ko. Jigéen ñi Futurs Médias nuñ fas yéene jëlee tey seen bëccëg gi?
Waaw El Hadj Assane, maa ngi profité ci opportunité bi nga ma may tey à travers antenne RFM bi pour wax au nom de toutes les femmes de GFM. Di nuyu auditeurs yi bu baax.
Jërëjëf.
Di jiital nag ay ñaan ci jigéen ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi. Suñu xel dem ci soxna Adja Degen Chimère, dem ci Mariane Siva, dem ci Eva Mbaye.
Incha Allah.
Ak ñeneen ñu nekkoon ak ñun tamit di liggéey ak ñun.
Jërëjëf.
Vraiment tey ñu ngi am une pensée pour ñoom. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Tey nag direction générale, comme d'habitude rek, sargalati na jigéen ñi. Tey may nañ ñu ay tissus yu blanc yoo xam ne moom mooy symboliser couleur de la paix. Di firnde tey ji li nekk ci xol yi. Mooy lu rafet. Ñuy jóge ci loolu, tey dinañu offrir benn déjeuner. En fonction activité bi ñu defee ko, ku nekk ci bërëb bi ngay yëngu. Tey dinañ am déjeuner au niveau de la TFM. Amaat ko au niveau de la RFM et de l'Observateur.
Macha Allah.
Te wax naa leen ko tey, man ak yéen laay yenn, yéen waa immeuble Elimane Lo.
Ah, tey am nañu gan.
Tey am ngeen gan, maa ngi ñëw foofu ci kanam. Directeur général tam dina ko jaar. Bu ñu parewee ñu jeexalee fii nii ak waa TFM.
Incha Allah. Kon ñu ce sera avec un grand plaisir. Wax nga symbole bu am solo sànq, muy wàllu couleur blanche ak cet. Kër goo gis nag du ñàkk réeroo, waaye xëy na ci wàllu li gën a boole nit ñi, jigéen ñi da ngeen ci am rôle bu am solo, parce que jafe-jafe famille yu léegi mooy ay réeroo, ay wax yu sew, ay xam nga. Yéen xam naa ni bu ñu nee cellule familiale wala ci entreprise yi da ngeen ci am rôle bu am solo. Est-ce que du ngeen ci profité ci thème yi ngeen di waxtaanee ci nees ma def ba jigéen ñi li gën a yokk kër gi ngeen taxaw ci?
Bien sûr El Hadj Assane. Parce que tey jii boo gisee mobilisation bi am rek, moom mooy wane ne que jigéen ñi tey dañoo mën a propulser entreprise.
Tey bu yëfu jigéen ñëwee rek, da ngay gis de façon spontanée dañuy jiital ñenn ñi. Tey da ngay gis ci rajo bi tey ku mel ne Marie Justine Diogo, may profité di ko defal clin d'œil. Moom mi nga xamante ne ci journée bi nii la elle fait partie.
Jigéen ñi jàmbaare, dëgg la.
Technicienne waa bu jàmbaare.
Première technicienne également.
Waa première technicienne depuis 2003 et tout. Donc loolu tamit, tey lu am rek dañuy jiital, dafa am ñoo xam ne dañ leen di jiital. Te bu ñu wootee rek ñëpp dañ leen di topp.
Dëgg la.
Parce que tey jii liggéey bi yematul ci liggéey kese. Dañoo dem ba entretenir ay relations yoo xam ne dafa dépassé liggéey.
Dëgg la, famille lay doon.
Waa famille lay doon. Ñenn ñi sax dem nañu ba nga gis tey agent dina jox nit mu baptiser doomam, man mi am naa ko fii. Keneen ak keneen maye njëkkee, keneen ak keneen def li. Donc nga xam ne yematuñu rek ci cadre liggéey.
Dëgg la.
Te ñu koy sante Yàlla tamit. Yéen tamit yàqu leen ci dara.
Jërëjëf.
Ndax wax nga ko, yàgg nañ di déggante hors antenne. Ñoom Ndiaga Ndiaye bu Observateur, même chose. Ñoom Charles Faye, kulim sax da ngay juum.
Dëgg la, dëgg la, ñëpp kay vraiment.
Boobu vraiment am nañu loolu.
Très bien.
Te yéen tamit ngeen ñuy baax, ñu oyof, ñoo xam ne nangul ngeen ñu, ñun jigéen ñi, place bi ñu am tey ci entreprise bi.
Dëgg la.
Parce que tey en termes d'équité et de parité, comme ñun niñ koy waxee, tout en sachant que parité bi yëpp complémentarité la. Parce que tout simplement luñ ko nangu nangu nangu, il faut que ñu nangu ne société bi ni mu bindoo, jigéen mënul dem sans góor.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc loolu tamit baax na pour ñu xam ko.
Très bien.
Te fii ci biir Futurs Médias moom, ñu ngi jëfe symbiose bu rafet ak esprit d'équipe bu rafet boo xam ne jigéen yee ko ñu ngi ci, mais góor yi tamit def nañ ci seen loxo bu baax.
Macha Allah. Ñu waxtaanee condition ci liggéey bi nag. Xam nga booy liggéey ci kër gu siiw moom mooy moo dal, mooy nattub liggéeykatu presse yi. Ku la seen rek ne ma nga ne lay dem, waaw, ñoom ñu ne am nay millions. Gars yi tegati ñu ne Youssou Ndour lay liggéeyal. Waxuma nga egg fenn fii ndax presse moom kuy wuti million doo ci dugg, waaye nekkin wi par rapport ak les dames de Futurs Médias, est-ce que nekkin wi amu ci luñ mën a xoolaat loo xam ne mën nga ci ne duut baaraam ne sa càmmiñ monsieur le directeur général Birane Ndour fii nag góorgóorlu fi waay, wala da nga koy wax ci suuf?
Waaw.
Da nga ko koy dencal, da nga ko koy dencal.
Waaw, Birane en fait suñu directeur général la. Mais en même temps suñu xarit la. Dafa maase ak ñun. Te daf ñu nangul te daf ñu déggal. Donc yow mii tey jii xam nga bu baax li may wax. Tëjul buntam ba pare daf ñuy déglu bu baax. Donc jigéen ñi ci biir Futurs Médias, yow mii tey bi nga toogee, gis nga ne que même en termes de recrutement, en termes de promotion interne, jigéen ñi tey am nañ ci place bu am solo. Am nga ay jigéen ñu bari yoo xam ne ñu ngi tey nekk ci ay desk te di ko doxal correctement.
Ok, dëgg la.
Ci wàllum payoor nag, nee naa salaire moom da dul doy.
Dëgg la.
Waaye nañu ñaan Yàlla rek ñun ñëpp bu ñu gënee jàppante, gën a booloo, gën a liggéey. Liy profité ñun ñii lay profité, du profité keneen.
Dëgg la.
Ndax nekk nañ ak ay nit yoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyee xel bu baax a baax. Te loolu c'est très important.
Alhamdulilah.
Milieu presse moom, comme ni nga ko waxee rek, moom moo demee ni mu demee.
Bay way.
Booy liggéeyee ci milieu presse moom, surtout yéen ñi ngeen xam ne yéen a gën a fës nekk
ci ciw gi daal li nga wax, ciw gi, siw gi.
Waaw, mais ciw gi, comme tu dis, dañ koy gérer rek.
Noonu la rek, gérer ko rek, def la nga mën, wax la nga xam.
Voilà, boo tëddee rek nga nelaw, di bàyyi xel éthique ak déontologie.
Macha Allah.
Loolu moom bu ko nit ñi bàyyee xel rek, ñu réer.
Jërëjëf DRH, maa ngi lay gërëm bu baax, kontaan naa soxna Anne.
Waa El Hadj Assane, kon ñu waxante ba si kanam.
Ci kanam. Ablaye Diop ngi laaj menu bi lan la, nee na ay laxas la, mbaxal la, ceeb la.
Ne ko paella la.
Paella.
Ne même góor yi dinañ ci lekk.
Kon di ragal naa ne édition du soir yi du am moom, nelaw lañ fiy nekkee.
Dañ koy consommer ak modération rek.
Mais bonne fête à toutes les femmes de GFM.
Merci beaucoup, merci.
Jërëjëf, ñu leen di vraiment ñaanal feetu jàmm. Ku lim juum, sinon liste lay taxawal ndax ñoom ñëpp daal ñu baax la ñu, waaye fii ci rajo dama koy teg ci loxo sama assistante rek, Aji Seck. Bu ko defee ñu séddale ko, bañ a juum ci lim bi, di bàyyi xel ñëpp. Yàlla na leen Yàlla jàppale, taxawu njaboot yi, gën leen jubóoleeg seeni borom kër, yokk xéewal yi. Wax dëgg Yàlla, may leen xolu muñ, ngeen muñ, ndax àddina moom bu góomu ne dina neexati ci bépp fànn nag. Kon jëflante muñ rek la, muy góor di jigéen, ak respectante. Nit bu la yëgee rek, leneen lu ci des mën nga ko muñ. Kon plus de considération à nos vaillantes femmes, à madame Guèye, à madame Diop, à Yacine, à tout le monde.
Yéen jigéeni réew mi, jaa ngeen jëf ni gàcce.
Jigéeni réew mi, góori réew mi yóbbu luñ leen dara. Yéen jigéeni réew mi, jàngeen jëf ni gàcce ngalaama.
Jërëjëf Ablaye, macha Allah, Youssou Ndour ci hommage boobee jigéeni Sénégal. Association des bienfaiteurs, président balaay wër Serigne Mbacke Ndiaye. Fan yii nag dafa xaw a réer de, mu day bañ koo laaj dépense yi bëccëgu 8 mars gi. Bu fekkee mu ngi may dégg, mun na dugg ci waxtaan wi, lu ko mooy dans la semaine. Ablaye, ñu daal di wecc contest tuuti rek, feetu jigéen ñi la nag. Waaye jigéen ñi ñoom bu ñu aayee tamit da ngeen ko waroon approprier rek, buuxante gars yi antenne bi, serveur bi tey ñu bakkoog jigéen ñi, te bu fi kenn soppi saw baat nag ci waxin ñoom xaas mbay xaas moom ak boy jaw xàmmee ne ci baat yu xuur yooyu du yuy jigéen. 88 628 14 14, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Assane.
Kooku?
Alaaji Sa.
Ah Diaw, maa ngi ziar El Hadj.
Na
Sant Yàlla wér.
Waaw, bu leen jàpp.
Sëñ Diaw, doo déplacé wu tuuti, baal ñu réseau bi rek.
Ma ne.
Waaw.
Bu leen ko bàyyee, nañ leen jàppale.
Ñoo ñaana jigéen ñi.
Jigéen ñi nañ leen jàppale nag.
Ah waaw, war nañ cee jàpp moom.
Waaw, bu leen bàyyee nañ leen ko jàppale, nañ leen jàppale bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, dama leen nuyoo.
Diaw.
Dama lay wax ne jigéen. Góor amul jigéen. Góor.
Waaw.
Amul njëgam. Jigéen jënañ wax. Kii kat dafa baaxul nangam di ko sikkal. Di ko teg lu ne.
Oui.
Góor amul njëgam.
Dëgg la, kenn amul njëgam.
Góor amul njëgam moo tax. Lu ñu mën a def lu ne. War na noo góorgóorlu.
Oui.
Jéem a ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Seet ci ñi nga xam ne ñoo lu ndey. Lan daan. Ñu leen di xool.
Oui.
Ñuy jóg fajar. Di nu lijjanti. Di nu defal lépp.
Dëgg la.
Kon maanaam góor moom amul njëgu jigéen. Amul njëgu jigéen.
Dëgg la.
Jigéen jën nu mën a mel.
Oui, kenn mënu leen fay.
Kenn mënu leen a fay.
Dëgg la.
Réseau bi moo xaw a doy.
Waay, dafa naqari tey, mais l'essentiel a été dit vraiment ci jigéen ak solo gi mu am. Ci góor. Dëgg la, amuñu seen njëg, amuñu seen pay.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf. Ak seen ak yërmande également, jigéen ñi ñu am yërmande lañu, macha Allah. 88 628 14 14. Ablaye, téléphone bi nag dédicace yaa ngi bari de, gars yi ñoo jóge waay, ku dee naan naa ko fàttali soxnaam. Waaw, kon daal mu ngoog. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh bi, maa ngi ziar.
Alaaji Asan, delloo ziar bu wér.
Kooku?
Ousmane Kala, Medina Bamgo.
Ousmane, ñu ngi ziar waay.
Delloo ziar bu baax a baax a baax.
Ay ca bisimilah ci temu tay bi, jigéen ñi la ñuy waxtaane de.
Waaw, waxtaane nga tey lu mot a waxtaane, Alaaji Asan. Ndaxte jigéen moom presque boo xoolee mooy àddina.
Dëgg la.
Ndaxte mooy suñu yaay, mooy suñu lépp daal.
Dëgg la.
Ba pare jigéenu Sénégal, Alaaji Asan, dañoo am jom trop.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndaxte balaa nga xam rek nga dugg ci marché yi. Fu ne ngay daje jigéen ñi, kenn ku ne di liggéey pour lu wut yóbbu këram.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay ñëw fekk garam palaasu góor, góor ñi toog di damier di werante, waaye mosoo fekk ay garam palaasu jigéen ñi ñuy damier.
Dëgg la de.
Jigéen foo leen fekk ñu ngi dang dangi di wut.
Mais léegi nag defal occasion la nga def appel góor ñi ñu bañ koo bàyyi ak jigéen ñi noonu rek, bëgg lu yomb naan góor ñi jigéen ñi dañoo jàmbaare, yow nga toog di grand place léegi kay.
Gis nga Alaaji Asan.
ah Waaw, nañ leen gën a jàppale.
Góor gu xam li ko war. Du bàyyi jigéen ak boppam di ko seetaan. Ndaxte li war góor moo war a jàppale jigéen.
Dëgg la.
Boo demee nag contraire bi mooy am léegi. Léegi góor gu tëdd, jigéen di liggéey, góor di lekk.
Boobu de Yàlla ci Yàlla musal. Jërëjëf Ousmane.
Yooyu moo am léegi.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax lu si mën am, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Mais Amiin yaa rabbi, ñu bokk lépp.
Ndaxte journée bi am na solo lool.
Alhamdulilah, tey la 8 mars, kon tey ni ñu ko waxee rek, sunu yaay yi, sunu soxna yi, sunu rakk yi, sunu mag jigéen ñi ñoo aaye. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Kooku?
Mais El Hadj.
Mais monsieur le ministre yooyu moom kay mbir mi. Do yow ñu
Yow yaay président association bi, nga bëgg ma koo jox.
Yow ñu téye saaku ceeb bi maag yow dem ba ci digg ba nga bëgg ko baag man réer ma ne acca naa ko, il faut mu génnaat, ana monsieur le ministre. Voilà, mu ngoog. Ah, très bien, kontaan naa Ndiaye, bisimilah.
Mais El Hadj, da nga def?
Sant Yàlla wér.
El Hadj, dama tey nag dama ne woon naa bàyyi jigéen ñi antenne, waaye li wax am na solo.
Non, jigéen ñi xam nga nag ñoom bu ñu nee 8 mars. Ni ko Samba El Hadj Samba Diaw waxee, bu ñu ko bàyyee ak ñoom na ñëpp jàpp rek.
Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la, na ñëpp jàpp. Surtout que dañ ko mérité.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga jigéen ñi, dafa loo xam sax xëy na ci ñoom la des. Ndax nag bu coow li lu mu bëri bëri bëri, ñoom fulla bi ñu war a am ak fayda ci prise de décision, maanaam xam nga gis nga par exemple bu ñuy wax parité. Jigéen ñi ñoo am lu ñu dese. Li ñu dese mooy, boo leen bàyyi woon ñoom neen ñu ci ëpp, bu ñuy former association dañuy wuti góor gu leen jiite. Te pourtant ñoom ci côté yu bëree bëri bëri ñoo gën a mën a jiite góor ñi.
Maa la ko wax, dëgg la.
Néew na, waxuma ne amul de. Mais dama ni néew na jigéen ju këpp kees. Mën na am nag, dinay am. Parce que bon voilà, ñëpp mënuñu yem.
Dëgg la.
Mais néew na jigéen ju këpp joo nga xam dafay këpp kees. Te damay joxe toujours exemple boo nga xam dama ko dund man. Ndax soxna Mantu lay génn.
Yàlla bu Cees.
Borom këram Omar Ndiaye mooy sama grand frère, ñu bokk benn baay. Dama dund ak moom mu nekk ministre de la République. Saa bu nekkee Dakar, bu dul conseil des ministres, su grand bi nekkee Dakar, fu añ jote, mu tëj bureau, daw kër ga, yekk añ bi tegal ko mu añ, mu defaral ko dese café mu naan. Mu soog a delluwaat bureau.
Macha Allah.
Pourtant am na ko ko defal. Am na autorité boo nga xam ne grand bi nangul na ko ko. Parce que en vérité, Mantulaay moo taxoon sax grand bi bàyyi PDS. Parce que dafa toog ba jëmm jamono mu ne dafa am loo nga xam jaaduwul. Mënuma lu ma nekk sama jabar nekk ci, Yàlla teete ko ba def ko ministre, man may nekk opposant ci kanamam, mënuma ko. Donc amoon na suffisamment d'autorité, mais Mantulaay bëggoon na wane ni jigéen ak lu mu am am manoore ak fu mu mënti egg, dafa am cër boo nga xam borom këram moo ko moom, mu jox ko ko.
Dëgg la, moo koy mottali.
Exemple boobu nag dañ koy war di fàttaliku. Parce que loo am am dayo, loo am am alal, loo mënti am, sa jëkkër moo ci yëg. Suñu société moo demee noonu.
Oui.
Heureusement bi nga xam ne jigéen ñi aussi comprendre nañu.
Non, xamee nañu ko ni ñoom.
Boo déggee jigéen ñi di wax ay parité, di wax yooyu, c'est pas parce que dañu xëccoo kilifteef ak góor, déedéet.
Non.
Mais dañu bëgg rek ci centre de décision ñu jox leen li nga xam ne moo di seen cër.
Loolu la, ñu justice amaat rek.
Voilà.
Ñu bañ leen beddi, voilà.
Li may wax rek moom lay baax ba jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, jub ci ñoom la fekk baax. Nangu liggéey ci ñoom la fekk baax. Muñ ci ñoom la fekk baax. Parce que ñun ñëpp léeg-léeg nga yeewu fajar teel ba sa jabar, balay sa jabar di jóg, nga yor ndànk daw bàyyi ko kër gi.
Loolu la de, ñoo gën a méthodique, ñoo gën maanaam daal.
Moom munul daw bàyyi xale yi ak kër gi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc dañu leen di féliciter, dañu leen di encourager. Tey wax nañ ni leen lu ñu leen jox ci responsabilité doyul. Lu ñu leen jàppale doyul. Lu ñu leen defal vraiment lu sedd seen xol doyul.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que lii neex jigéen du alal ah.
Yëg rek.
Du alal. Youssou Ndour woy na ko, am na benn woy bu mu doon Cheikh Amar. Ah, ni ko xoolal Mari, ni ko nopp naa la. Mais loolu dafa neex.
Grand, bu ma la teewul nga dem de, déet monsieur le ministre, bul de, bul de.
Daan wax ne jigéen ku ko nobul tooñ nga ko. Man ko ndax lan? Mu ne xoolal li ñu daj ci seen bopp, da bëgg ku leen xool.
Vraiment.
Donc vraiment, encore une fois, 8 mars bi, Yàlla na nekk 8 mars bu neex a neex a neex ci ñoom yii ñëw, Yàlla na dàq yii.
Dëgg la. Amin. Est-ce qu'il faudrait ñu monsieur le ministre, apparemment y a pas de retour, oui.
Jëkkër moo ma frappé. 1977 ou 67 dañuy def la première conférence nationale des jeunes du PDS. Fii ci terrain bi nekk tey école Madiaye Sall, booba terrain vague la.
Ca benn tali.
Ablaye Wade bind lu fa benn banderole. Def ci: en tant que mère, épouse et travailleuse, une femme égale trois hommes. Muy lu rëy. Loolu dafa frappé ba léegi.
Loolu réflexion bu am solo la, macha Allah.
Xam ne duñu adversaire, duñu ay concurrent.
Dëgg la.
Mais dañu am seen place ci société bi. Te li ci li may jeexale mooy kilifa gu fi dégg tey, muy Cheikhul Khadim, Muy El Hadj Malick Sy. Muy Baye Laay, muy ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Seen waajur bu góor daanaka kenn xamu leen.
Dëgg la.
Seen jigéen la ñu xam.
Ñu baax.
Seen waajur bu jigéen la ñu xam.
Waajuru jigéen yu baax, jërëjëf.
Moo tax tey ñuy dem, ñu nu mu tuddati, ku ci nekk ñu dem di la màggali tey.
Dëgg la de, jërëjëf.
Même ci alxuraan.
Oui, monsieur le ministre.
Mariama mu sell mi lañ ci tudd comme jigéen. Donc véritablement ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di encourager.
Macha Allah.
Yow nag, mention particulière, mention spéciale, El Hadj. Parce que gis nañ sa taxawaay ci côté boobu comme ci yeneen côté yi nga xam ne également lépp lu jëmale Sénégal kanam bi yaa ngi ci.
Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf.
Waaye association bi ne yow yaay président bi, man maay vice président.
Ah, man kay trésorier bi laa bëggoon doon. Merci beaucoup, Serigne Mbacke Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant vraiment, macha Allah. Wax sa mbaaxu waay du yàq ci sa mbaax dara, Ablaye. Ah, te ñun dañoo taamu daal di féete du côté de la réflexion, bien que xam-xam bi bariwul, waaye au moins xam naa ne daal xel moom mooy koppar yi nu Yàlla gën a may suñu àddina. Waaw, la meilleure des richesses bi Yàlla jox doomu aadama gi, c'est son intelligence. Waaw, du xaalis, du ay 4x4, du étage. Nit romb na la ba tey 4x4 ak étage nga xeeb ko. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye, réalisation Hadj Seydou Nourou Ba. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.